Njeexite gi ci secteur yenn yi ci bari ci Sénégal ak cooxe géeg ni nga xamante noonu la sëngëmloo ñu bari. Tey jii wàllu mbay mi la ñuy waxtaane, ndax am na ci njeexite mbay mi ci boppam, fu nu ci toll ci wàllu li nga xamante mooy tool yeeg, incha Allah ngóob gi nu dëkkmal, lu nu ci mën a yaakaare. Moo waral ñu invité ku mel ni directeur de l' agriculture, di kon kilifa gi ñu dénk wàllu mbay ci Sénégal, monsieur Oumar Sané. Monsieur le directeur, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu teewaay gi.
Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, El Hadj Assane.
Jërëjëf.
Nuyu aussi seen auditeurs yi, di rafetlu opportunité bu ñuy jox.
Très bien.
Ñu mën a waxtaanee ci agriculture.
Justement, mbay moomee, naka la tool yi demee jamono yi nees mën a waxee yaakaar wala?
Waaw, avant commencé nag, man El Hadj Assane, da nga may ma jaale ñi nga xam ne wàññeeku nañu ci corona bi. Te aussi di mastawu donc sama mbokku banlieusards yi nga xam ne dugg ni woon ci inondation yi. Parce que jot naa ko dund, xam naa ni mu méttee. Ñu ngi leen ci mastawu bu baax a baax a baax.
Dëgg.
Waaw, pour ñëw ci campagne bi, ah, fu mu toll nii ñu ngi wax ne alhamdulilah, parce que tey jii bu ñu defee tournée bi, def ci àll bi, suivre campagne bi yëpp, gis nañ ne ci fànn yu bëri, donc culture yi, maanaam meññeef yi yu ci bëri, am na yoo xam ne commencé nañ sax di ko récolter. Bu ñuy wax récolte en vert, mooy mboq bi nga seen nii ci dëkk bi nii ñu koy lakk. Gerte gi nga xam ne tamit ñu ngi koy saaf. Ñebbe ji nga xam ne tamit ñu commencé nañ ko ñar. Ak dugub bi nga xam ne commencé nañ ko mbool. Donc yooyu yëpp ci bu ñu xoolee d'une manière générale, am na culture yoo xam ne vraiment àgg nañ ci maturité ba commencé nañ ko récolter. Mais nag am na yoo xam ne ba léegi des na ci tool yi. Donc Yàlla laaj na daal ay taw, quelques taw yi rek pour que vraiment ñu mën a egg ci maturité. Mais d'une manière générale, donc jàpp nañ ne daal y a un bon développement. Et jàpp nañu tamit ne pluviométrie bi tamit d'une manière générale, donc suñu xoolee poste yëpp dañu excédentaire. Donc comparé à la normale, parce que normale mooy sur 30 ans. Ñu xool moyenne bi, donc jàpp nañu tamit loolu it lu am solo la pour que vraiment donc li nga xam ne constaté nañ ko sur le terrain bi, am na culture yi vraiment sori nañu lool.
Très bien. Kon maanaam tiitaange gi ñu amoon ci njëlbeen, surtout yenn béykat yeeg tëju gi ñu tëju woon, surga yeeg ñàkk a dem ak dikk bi ci wàllu transport, loolu lépp macha Allah mujj na féete ginnaaw, fàtte nañu ko.
Waaw, xam nga maanaam ñun dañu yor suñu dispositif. Dispositif bu ñuy suivre bu ñuy defee campagne agricole. Donc depuis ay at, parce que ren jii ñu ngi yaakaar nañu campagne bu baax a baax a baax, mais bu ñu fàtte que ne at yi weesu yëpp, lu mu bon a bon bon, at yi weesu yëpp, suñu xoolee sur 6 at yi, 9 at yi yëpp dañuy romb 1 million de tonnes gerte.
Ci gerte.
Ci gerte. Boo xoolee tamit ceeb bi, romb nañu 1 million de tonnes. Donc depuis boobu ba léegi dañoo xool ne am nañu performance agricole yoo xam ne depuis des années, donc sur 4 ans yi mu ne, depuis 2015. Moom série la boo xam ne mu ngi koy suivre.
Am na solo.
Te bu ñu xoolee valeur ajoutée de l' agriculture aujourd'hui, bu ñu xoolee depuis 2011, mu ngi tolloon ci 400 milliards, 400, 500 milliards. Tey jii valeur ajoutée agriculture toll na ci 1300 milliards. Maanaam multiplier nañ ko par trois. Donc loolu day wane maanaam performance yi nga xam ne nag agriculture depuis boobu ba léegi ñu ngi koy def. Te loolu fa am ay sabab.
Ndax est-ce que mu ngi impacté fi war, tous ces milliards là? Est-ce que baykat yi gis nañ ci seen bopp? Est-ce que économie bi? Parce que souvent dañuy gis ne daal ñi nga xamante ne ñooy karawaatu, ñooy ne ci diggante yi di capter fonds yi rek. Ñoom bayunu, xamul sax nu ñuy téye ileer, waaye il s'arrange toujours pour que ndimbal li jëm ci baykat yi ñu détourné ko.
Waaw, xam nga loolu, El Hadj Assane, loolu xam nga ñuy toog Dakar Ndiaye ñoo koy wax. Xam nga boo demee ci monde rural tey jii, bu ñu demee ba naan benn tonne gerte 5 tonne ciment. Donc loolu xam nga ne kooku mu ngi ci yëg boppam. Te nit yi tamit, xam nga dafa am loo xam ne nit yi mënuñu leen nax. Bu fekkee béykat bi tey jii gisul boppam ci dara, du fa toog di ko def. Donc ñoom tey jii ñoom ñëpp.
Kon day tekki ni yéen néewal ngeen doole bu baax intermédiaire yooyu daa xañ baykat yi seen ñaq.
Waaw, intermédiaires yi, boo xoolee depuis intermédiaires yi néewal nañ leen doole, parce que xam nga système bi boo xoolee ñu ngi tudd intermédiaire, tudd intermédiaire, mais ñu bëri xamuñu exactement rôle yi ñuy jouer foofu. Soo jëlee tey jii ci semence. Semence, boo xoolee opérateur bi ñuy tudd noonu, opérateur bi moom dañ ko demandé mu livrer ay intrants.
Am ay commission yoo xam ne autorité administrative yi ñoo koy suivre, ñoom ñoo koy ne intrant bi jot nañ ko, kontaan nañ, baax na wala baaxul. Bu baaxulee, ñu bu fekkee ne am nañ ci doute, ñu woo service technique bi, moom mu ñëw prélever, def ay analyse, xool ndax baax na wala baaxul, ba pare ñu soog ko réceptionné. Bu ñu ko réceptionné, ñoom ñooy ne opérateur bi jox ko diw, jaayal diw, jaayal diw, jaayal diw. Suñu paree ci loolu, ñu soog a def PV bi, indi ko, certifié ko, ñu soog leen di mën a fay. Mais boobu ak bu instant boobu ñuy def loolu yëpp, ñoom ñooy dem lebi ji banque, jël seeni crédit, def liggéey bi yëpp ba pare, état bi soog leen mën a fay. Liggéey nag boo mënta gis nag, am na loo xam ne koo xam ne peut-être li mu ciy jublu ci rafetul.
Donc ñoom c'est ay levier yu am solo lañu ci chaîne bi.
Bu ñu actuellement nii opérateurs yi bu ñu ci génnee fu mu toll nii, campagne du am.
Oui.
Parce que ñoom ñooy lebi seen xaalis, jël ay milliards investir ko, lebal état bi ay pour que mu mën a joxe ay intrants aux producteurs yi. Li ci des nag mooy ñun ñi nga xam ne ñooy service yi, ñun ñoo war a def contrôle bi war pour que ñi nga xam ne dañoo xaaw a maanaam.
Voilà, génne ci ñiy yàq daal ba yàq deru.
Mën a donc loolu tamit ñu ngi ci.
Très bien.
Depuis des années, boo xoolee tey jii, El Hadj Assane, bu ko waxal tey jii, xool bu njëkk ba campagne agricole, coow li fa doon am ak ren ji nga ak at yi nga gis ni yi weesu ni nga xam ne ay changement.
Ak wàllu bon impayé yeeg yooyu, loolu lépp kii wala.
waaye nag Waaw, bon impayé yooyu yëpp dindi nañ ko. Bon impayé tey jii, boo xoolee tey jii, bu ñu demee ba léegi dafa am concurrence bu am entre huiliers yi, exportateurs yi, opérateurs yi, yooyu yëpp. Donc concurrence boobu dañ ko ba bu ñu ko installé ba léegi, producteurs yi ñu ngi ciy gis seen bopp, parce que schéma bi ñu yi ñu def yëpp mooy protéger producteur bi, parce que moom mooy béy.
Très bien.
Ñu fexe ba tool sorte que tey jii bu béyee, boo xoolee année daaw, huiliers yi bu ñu fekkee ne bu ñu amee jafe-jafe, exportateurs yi ñoo jënd. Am na at yoo xam ne exportateurs yi dañuy am jafe-jafe, huiliers yi ñooy jënd. Mais yooyu yëpp boo xoolee, producteur bi nañuy protéger ba nga xam ne njëg bi nga xam ne mooy prix plancher, mooy njëg bi nga xam ne war ko yées. Donc lu prix dañ koy respecté, dañ koy romb sax. Daaw boo xoolee prix yi egg na ba 300 francs, 350 francs.
Ok, fan yi gis nañu président de la République, président Macky Sall, def ngan ci àll bi. Gis nañu aussi xalaat bu am solo boo xamante ni ñu ngi koy doxal ci ñenn ci baykat, mooy wàllu l'idée taxawal ay coopérative, ndax booloo mooy doole. Booloo googu moo leen di mën a may tracteur buy jar 10 millions, bu ñu cotiser mu yomb ci ñoom, et cetera. Mais lan ngay tontu en tant que directeur de l'agriculture, baykat yu yamamaay yi foog ne ak beddi daam ci mbir yi dañuy favoriser ñi am ba ñi amul ci baykat yi? Lan nga leen di expliquer par rapport à cette nouvelle façon de faire?
Waaw, xam nga loolu vraiment ñu ngi saluer vraiment vision président de la République ci agriculture. Parce que tey jii bu ñu amee résultat yu mel nii, jàpp nañu ne ci moom la par rapport ak moom orientation bu mu joxe agriculture. Bu ñu fàtte ne matériel agricole bi ñuy tudd nii tey jii, benn bureau la woon, direction de l'agriculture. Bu mu ñëwee 2012, def ko direction bu yor modernisation de l'équipement rural, ba nga xam ne tey jii bu ñu xoolee d'une manière générale, équipement motorisé bi toll na ci toll 5000 unités yoo xam ne dugal nañ ko ci réew mi. Boo xoolee petit matériel agricole bi, lu toll ak 65 000.
Mais ci yan loxo la teer yi? Est-ce que y a une certaine accessibilité par rapport ak baykat yu néew doole yi? Ci yan loxo la yooyu matériel teer?
Waaw, ñu ngi ñëw. Xam nga tey jii loolu yëpp bu amee ak reconstruction du capital semencier bu ñu def tey jii pour que vraiment par semence yi mën a nekk semence yu nga xam ne yu baax la. Donc loolu yëpp moo tax tey jii performance yi ñu koy am. Mais di benn li nga xam ne El Hadj Assane, dama ciy ñëw lu gis nga coopérative boobu, ñan ñoo ci nekk? Ay nit yoo xam ne dañoo néew doole, ñoo boole seen doole pour organiser wu. Coopérative. Loolu mooy objectif am. Organisation yi ngay gis ñi ñu taxaw yëpp, loolu la, dañuy dajaloo seen bopp. Nit yi nga xam ne amuñu doole, ñoom ñëpp ñu dajaloo def benn kuréel. Kuréel googu nag, ci noonu ñu xoolee naka nañuy dimbalante, naka nañuy jàppalante ba ñoom ñëpp ñu mën a def performance. Donc boo xoolee tournée économique bi tey jii, ba président de la République demee sur le terrain tey jii, acteurs yëpp rafetlu ko. Mais bu mu demee ci gox yi nga xam ne tey coopérative ñu fa ñoo fa nekk, mais gis na ne dimbalante bi nga xam ne moo am coopérative moo tax tey jii am na ñoo xam ne ni dañoo am néewoon doole, mais dugg nañ ci mbéy mi. Te coopérative yooyu, état bi bàyyiwu leen, dañ leen jàppale. Ñoom du ci bëri coopérative semence yooyu, ñun ñii dañ leen di jox notification pour que ñoom seen bopp ñu mën a joxe jiw.
Pour que li nga xam ne moom mooy marge bi nga xam ne am na ci ñoom ñu mën ko bénéficier waat.
Léegi comme état moo njaboote ñëpp ci xalaat boobu rafet na, gis nañu njariñ li, des résultats sur le terrain, nan ko jéem a lawal ba ci ñeneen ñi, gunge yeneen baykat yi ne ci gox yeneen ngir ñoom it ñu mën a dooni coopérative, ay mbootaay.
Waa, béykat yi nekk ci yenn gox yëpp, kenn ba beddiwu leen. Xam nga tey jii mooy lu ma doon expliquer sànq. Maanaam tey jii bu fekkee matériel dafa am, lépp lu mënta am dañ koy yóbbu ci niveau local. Moo am ay commission yoo xam ne autorité administrative ñoo koy jiite, foofu la tànneef bi di amee. Donc ñoom du ñu mën a beddi kenn wala kenn. Boo xoolee tey jii jiw bi, bu dee 70 000 tonnes la, 55 000 tonnes yëpp day dugg ci fan lañ koy def? Ci commission locale yi. Ñoo ñu fa nekk, béykat yi nga xam ne ñoo néew doole ñoo koy jox. Soo jëlee matériel agricole bi, petit matériel agricole bi ñuy wax nii, loolu tamit la pratiquement lu ci bëri commission locale yi ñoo koy distribuer. Ñu bàyyi xel aussi jigéen ñi, parce que jigéen ñi tamit ñu ngi ci biir commission locale yooyu pour que ñu mën a bàyyi. Donc d'une manière générale, El Hadj Assane, agriculture yemul rek ci gros gros producteur wala yemul rek ci ay ñëpp ci lañ bokk. Parce que am na koo xam ne am na doole def 0,3 hectare am boobu, kenn du ko xeebal. Dañ koy jàppale ba mu def ko. Am na koo xam ne mën na def 500 hectares wala 600 hectares, duñ ko naw, dañ koy jàppale mu def ko. Résultat yooyu yëpp nag mooy mën a tax ñu mën a am agriculture bu baax. Koo xam ne tamit dafa am agro business boo xam ne mën na ci am investir, ñëw gën a ñoŋal béy bi, kooku tamit dañ ko ciy jàppale pour que mu mën a contribuer ci agriculture.
Justement, agro business boobee léeg-léeg mu juri coow ci ñi foog ne dañoo bëgg ñëw rek daal di ne fuuf suuf sa dem ak moom. Il faudra garder la mesure par rapport à tout cela aussi.
Waaw, mooy li ñu wax rek. Xam nga lu nekk rek dañ koy waxtaanee. Parce que tey jii agriculture, jàpp naa ne boo xoolee tey jii acteurs yëpp mën a d'accord ci li ñuy def nii, mooy dañ ciy waxtaanee ba jubóo ci. Ba xam ne am benn orientation boo xam ne foofu nañu jëm. Donc agribusiness tey jii lu baax la. Mais dañ koy foog mu d'une manière concertée localité bi pour que béykat yi nga xam ne wala ñi nga xam ne ñoo joxe seen suuf tamit mën cee gis seen bopp, xam ban retombée nañ ci mën a am. Donc mais tamit mënul ñàkk ci agriculture. Parce que tey jii bu agriculture du yokku, il faut que tamit ñu rendre compte que ne am na yeneen technologie, am na yeneen xarañ yu xam ne yu bees yu am, yooyu yëpp yu war nañ ko mën a intégrer.
Bien sûr.
Mais yooyu yëpp ci waxtaan.
Il faut que ñu gën a ambitieux waaye. Parce que aussi comme leçon mbas mi moom manees na coo jël bu àddina tëjoo, ceeb ñëwutul, dara ñëwul. Bu nu fi nekkee rek naan suufas maam ndand foy foy gu dara amul, amul lu ñu ko exploité, faaw ñu indi ay gros moyens. Maintenant, comme tu dis rek, mu fekk ñu wàccoog ak yelleefu ñëpp.
Waaw, xam nga sax loolu mooy orientation bu ñu jot ren ji ci campagne agricole bi. Parce que président bu ñu mbas mi ñëwee dafa ne, boo xool ku déglu communiqué conseil des ministres, dafa ne yokk naa budget bi. Bu ma yokkee budget bi, mais fexe leen ba béykat yi ñi nga xam ne ñoom ñooy petits producteurs yi, njëg bi bañ a yokk loolu. Fexe leen tamit ba quantité yi nga xam ne dañ koy séddale tamit mu gën a yokk. Donc ci loolu nañu travail. Donc boo xoolee tey jii daaw ku seet campagne agricole bi, gerte gi fu mu toll, njëg yi nga xam ne jàppale nañ ko mu nekk 300 et quelque, waaye ren ji fexe nañu ba prix bi nga xam ne moom nañu pratiqué woon daaw, état bi naam def na ci pay bu am solo pour que prix boobu bañ a yéeg. Engrais bi ñu wàññi prix bi, yokk quantité bi nga xam ne moom la béykat yi di wax. Donc tolloon nañu 100 000 tonnes, 110 000 tonnes l'année dernière. Ren cette année ñu egg si 150 000 tonnes. Li jëm ci semence yi nga xam ne dafa jëm ci espèces diverses yi tamit, loolu tamit ñu yokk ko ba nga xam ne tey jii ñëpp mën cee mën jot. Donc loolu ay orientation loo xam ne président de la République bu ñu chaque jour lu mu ñu mën a wax rek mooy li ngeen di mënta def, fexe leen ba nga xam ne mu digg doom ba ku nekk secteur bu mu mënta nekk ak doole lu mu mënta toll mën a participer ci effort agriculture, mën a fexe ba ak pour que agriculture mën a fexe ñu li nga xam ne dañ koy jot ci agriculture, ñëpp mën cee gis seen bopp.
Am na solo. Ñu dem vers aussi la transformation, bañ rek mu yàq suñu yoxoog yeneen, n'est-ce pas?
Waaw, xam nga loolu tey jii moom man loolu lay faral di wax ne tey jii ñu ngi gagné défi production. Beneen défi bi nga xam ne tey jii noonu lañ ci war a gën a taxaw mooy défi transformation, parce que foofu le niche emploi yi nga xam ne yu ci bëri Mu ngi foofu. Tey boo xoolee effort yi nga xam ne def nañ ko fii ci boo ko demee tey vallée du fleuve, il y a beaucoup d'unités de transformation yoo xam ne pour ci ceeb bi. Donc boo xoolee seen capacité tey jii, permettre na leen tey jii ceeb bu fa mënta bu ñu fa mënta béy tey jii, ñu mën ko consommer. Loolu nag, boo xoolee autour de ces unités de transformation, emploi yaa ngi foofu yu ñuy créer, yoo xam ne tey jii mën na ci loolu, xale yi mën nañ ci liggéey, jigéen ñi mën nañ ci liggéey, ñëpp mën nañ ci liggéey. Donc loolu li nga xam ne lu am solo la. Et boo xoolee dernièrement, président da ko xam ba nga xam ne bu ñu def tournée bi, le lendemain lu mu doon def, séddale ay matériel d'unité de transformation avec PUDC, pour wane ne benn chaîne la. Il faut que ñu bàyyi xel transformation, parce que bu fekkee tey jii béykat bi dafa béy ba pare, li mu yor, lu mu béy des ci loxoom, bu déwénee du sawar répéter opération.
Maanaam ab chaîne la, chaîne la goo xam ni waaw, maillon bu dee day am solo, très bien.
Voilà, donc loolu vraiment état baa ngi koy bàyyi xel. Te ñu ngi ciy liggéey bu baax.
Jërëjëf.
Ci PAP 2 2A bi. Donc état bi am na yu bëri yoo xam ne am na benn programme sax boo xam ne bu am solo, boo xam ne dañ koy def ci développement culture céréalière yi. Et ci loolu, unité de transformation yi, banque céréalière villageoise, yooyu yëpp intégré nañ ko ci, pour que ñu mën a tenir compte aspect boobu.
Am na solo, monsieur le directeur. RFM nga lay gërëm bu baax, di la sant.
Maa ngi leen di gërëm.
Jërëjëf Oumar Sané, directeur de l' agriculture, ñu koy sant bu baax ci ànd beeg RFM. Ablaye Diallo toogal nu Kolda, maa ngi lay nuyu, Abdoulaye.
Alaaji Assane, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Laata mbas mi, mbay mi Kolda foofu nu tool yi tëddee, mbaa yëf yaa ngi meññ?
Ah, car macha Allah, ba fu ñu toll nii, alhamdulilah. Waaw, ñu ngi am yaakaar bu baax a baax. Waa ci meññee fii daal.
Luy plat préféré Kolda yi?
Mon plat préféré fii Kolda yi, li ñuy wax kii.
J'espère que ñu ngi koy bay rek.
Voilà, waaw, ñu ngi koy béy bu baax a baax.
Ablaye.
Follere, follere, voilà, follere.
Ablaye, yow mbaadu da ngaa tubaabee, xam nga plat préféré Kolda?
Non, fii kii le vert blanc.
Ah, le vert blanc lo, d'accord.
Vert blanc, ceeb ak bisaab.
Ceeb ak bisaab bi.
Waaw, ceeb ak bisaab bi, loolu moom fonk nañ ko bu baax a baax.
Bisaab bi dañ koy bëggaj wala?
Voilà, waaw, dañ koy bëgg parce que dañoo yaakaar ne waa moo gën a ànd ak wér gu yaram.
Wax nga dëgg. Abdoulaye, ñu waxtaanee wàllu santé boobu nga junj léegi, wér gu yaram, ndax mu ngi am na ko ne seen wér gu yaram mu ngi dépendre ci seen plat, bool ba la ngeen di lekk. Pandémie bi, fuñ ci toll ci Kolda, mbas mi?
Waaw, wàllu mbas mi daal, comme tubaab ni ñu koy waxee rek, la tendance est baissière fii ci Kolda. Ndaxte même boo seetloo ci wàllu bulletin ministère de la santé bi, par benn benn la ñuy limalee Kolda par rapport ak temps yële yi woon ci autour de la Tabaski. Temps yi ni moom, bon, cas yi wàññeeku nañu bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Xam naa looloo tax nit ñi tamit ci seen côté wàllu respect mesures barrières yi.
Ñu bàyyee ko.
Nit ñi, waaw, toppatuñu tegtal yi ñu daan tegtal ngir moytu mbas mi comme ni woon ci temps yi weesu. Donte loolu nag, police ak préfet vraiment ñoom ñu ngi siy def seen liggéey. Ndaxte bés bu nekk ñu ngi ci lieu public yi di ñaax nit ñi, di leen pousser daal ngir ñu respecter mesures barrières yi, tel que ñu sol seeni masque, di raxasu. Donc yooyu moom, ñooñu bés bu nekk ñu ngi ci, donte nit ñi ñu ngi wàññi sol masque bi ak yeneen mesures yi.
Niñ ko
Ma fàttali rek ne bi mbas mi duggee ci réew mi ba léegi, diwaanu Kolda jot na enregistré 213 nit ñi nga xam ne amee woon nañu wala am, waaw, amee woon nañu jàngoro woowu. Donc fii ci département bu Kolda, 120 ñoo fi nekk. Te département bu Vélingara foofu 93. Département bu Médina Yoro Foulah, ñoom amaguñu ba fi ñu toll nii même benn cas.
Macha Allah, très bien. Économie bi nag, ci wàllu koom-koom ak activités yi diwaan ga, j'espère que reprendre na ci wàllu marché yi.
Waaw, activités yi reprendre nañu. Fii nii, leneen li ci gàllankoor gi rek mooy tijjeeguñu frontières yi. Xam nga diwaanu Kolda dafa sëkk ak frontière ak ñetti réew. Donc activité économique yu bëri dañoo dépendre woon ci dem ak dikk ci frontières yooyu. Donc fu mu ne nii, gàllankoor gi mooy nu ñu tëjee frontière. Loolu nag dafa gàllankoor lool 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 économie bi.
Dëgg la, ñu yaakaar rek kon yëf yi gën a wàññeeku, bu ko defee frontières yi ubbikuwaat.
Voilà.
Merci Abdoulaye, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Alassane, ñu lay gërëm bu baax.
Jërëjëf Diallo, di ziar waa Kolda yëpp, di leen ñaanal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëf mbokk yi. Ci kanam tuuti, Adja Binta bu ko service commercial bi newoon nañu may ko espace, bàyyi auditeurs yi antenne bi, ndax dañu am également beneen émission bu mag Ila Touba à partir de 11h30.
Fekkoon na booba waa xalaas ak li nga xamante ni mooy le point avec le ministère de la santé. Kon xëy na ak cakkanal mënut a ñàkk ci wàllu timing. Su ngeen nu ko mayee rek, benn, ñaar ba ñetti auditeur, ñu gàttal addu lii di intervention yi, wala boog Ablaye nga génnee sartu bi rek. Ni ma koy waxee, dinaa dem abbi ñoom Baye Omar ak waa Sud FM seen sartu bi nu yor ñoom. Waaw, bu temps bi jeexee rek ñu ne la kàpp jàll ci kades. 88 628 14 14, ci kanam tuuti incha allah.
Ma yokk di la doole gis ko waay set setooy.
Loolu sant Yàlla, ndax loolu nga xamante ne moo ngi lu am solo la ci réew.
Ah waaw, mbas mi de ku jaayul du baax.
Waaye nag ñu wax tuuti ci wax dëgg Yàlla, pandémie bi commencé ba léegi. Alaaji Asan, kilifa goo xam ne tey ji domaine am war nañ cee mën a déglu rek, yaa ngi ciy invité kooku. Askan bi di ci jëriñu. Kon leeral bi ñu ngi la ciy sant.
Jërëjëf.
Waaye nag du ñu bett ci yow, ndax ñun tamit dañuy wax Sénégalais yaak auditeurs yi déglu ñëpp. Am nañu sensu kuy sa waajuru jigéen, am nañu sensu it mu wax ñu kuy sa waajuru góor, xam nañ ne mbaax rek nga mën a def ndax ñoom.
Ndeysaan.
Waaye à l'heure actuelle à Sénégal aussi tamit, ñoo nga xamante ne ñoo nekk turu permis. Muy ñi nga xamante ne ñi nga xam ne ñoo ngi passé permis. Léegi dina am ay jafe-jafe, même am na école yi am jafe-jafe parce que seen candidat yi fu toll nii, parce que tuuti tuuti la ñuy passé, ñeneen ñaa ngi toog di xaar ay weeri weer. ñoo ngi Ñaan tamit ñun bu nga xamante ne moo yor wàllu boobu.
Foofu Thiès.
Muy ku yaru, ministre Oumar Youm. Bu neexaw Maanaam kilifa la. Parce que su wax rek nga xamante ne nit ku baax ay wax. Donc koy ñaan mu ubbiwaat affaire yi ba nga xamante ne doomu réew mi dinañ war a war paase waat permis normal. Sénégal am jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi nuyu docteur Ndiaye.
Merci beaucoup Boubacar. Kon tey ji yitte bi ko ëppal solo wàllu passage permis la, passé permis ga ca Thiès ak yeexite yi fa ñu jàppale candidat yi. Jërëjëf. 88 628 14 14 RFM.
Ma yokk di la doole.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Alaaji Lamine Diagne ñu Ndar.
Ah papa, maa ngi lay ziar, Diagne.
Waaw, yéen ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man daal li may wax mooy maa ngi wax commencé ci mbas mi. Mbas mi.
Waaw.
Ñu ci góorgóorlu. Nunu gouvernement bi góorgóorlu.
Da nga yor rajo, papa, da nga yor rajo.
Sunu sama collègue personnel de la santé.
Doo fay rajo bi.
Ci ay accepté ay regroupement ak yooyu. Waaw, c'est-à-dire que ah.
Waaw, rajo bi laa bëgg nga fay ko ndax dégg bi gën a neex.
Waaw, sore naa ko.
Waa kay, bisimilah Diagne.
Waaw, léegi El Hadj Assane, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di leen remercier ci liggéey bu rafet bi ngeen di def.
Alhamdulilah.
Man nag, comme je suis du personnel de la santé, di rendre hommage rek personnel de santé ak sacrifice yi ñuy def.
Jërëjëf.
Ñu ci gaañu sama médecin. En même temps sama médecin doom muy professeur Pierre Ndiaye. Ak sama turandoo Amadou Lamine Diagne. Général Amadou Lamine Diagne, professeur agrégé bu nekk principal ak ñooñu ñëpp. Ak Amadou Ly, imprimeur bu Rufisque. Macha Allah, duñu continuer, duñu continuer leen. Di métti ak di leen ñaanal.
Amiin.
Waaye gannaaw loolu, man mbas mi, gouvernement bi bu ñu piégé, maa ngi ñaan sama collègue yi bu ñu leen piégé ci accepter ay regroupement. Mu ngoogu di wax waxi affaire artistes yi. Ak déjà moom Joxe na mauvais exemple ci tournée économique bi nga xam ni tax na presque légalisé na bon gàmmu yi ak màggal yi. Waaye ñu dimbali rek bu ñu continuer ci distanciation.
Relâchement yi, ñu bàyyi regroupement yi, waaw.
Am na solo trop. Ak utiliser kii masque yi. Ak hygiène bi. Ak lépp lu ci war def.
Raxasu meeg yooyu.
Waaye daal, El Hadj Assane, dama ni question économie bi moo tax gouvernement bi def ñu lile. Question économie bi, autosuffisance alimentaire moo ko mën régler. Ci autosuffisance alimentaire bi, pour mu régler ko. En 2003 à Maputo, chef d'État yëpp waxoon nañu ni Afrique yëpp d'accord nañu ni 10 % mënu ko affecté ci budget agriculture. Mënu ko ci affecté ci budget agriculture. Dana permettre ñu am autosuffisance alimentaire.
Dëgg la.
Boobu bu ñu ko defoon. Léegi am na sept états yoo xam ne def nañu ko, réussir nañu. Sénégal bokk àggagu ci. Ci boobu man en 2015 def naa article ci Observateur. Wane ni tant que gouvernement bi joxe indiwul aménage, yokkul aménagement yi, boo amul place boo bay doo ko bay. 50 000 jàpp 60 000 hectares yi nga xam ni moo nekk sur place, ñu koy bay, loo ci def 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 rendement, mën nga am 2 500 000 tonnes wala 2 200 000 tonnes bi nga xam ni mu indi autosuffisance alimentaire en riz. Waxoon naa en 2015 ni leen chaque année, 2015 laa ko waxoon de, ñu ni autosuffisance alimentaire dana am en riz en 2017. Man leen du am. Def ko ci Observateur, wax ko ci rajo RFM. Ñu leen il faut que gouvernement bi chaque année muy aménager 2000 hectares. Hectare bu nekk comme 5 millions la, 20 000 hectares yi ça fait 100 milliards. Pendant 5 ans, en 2020 ñu am autosuffisance alimentaire en riz, xam ko nañu ko am. Defu ko. C'est-à-dire dana ñu permettre ñu am 100 000 hectares ñu doolee ko ci 50 000 hectares yi, muy 150 000 hectares. 150 000 hectares nag, hectare bu ci nekk di indi 15 tonnes à l'hectare, ça fait 2 250 000 tonnes. Xam kon nañu am autosuffisance alimentaire en riz.
Très bien.
Gouvernement bi defu ko. Man 2015 def naa ko ci Observateur, wax ko à la rajo.
Jërëjëf, jërëjëf papa, ñu ngi jégalu nag, xam nga waxtu wi moo ñu dab, mais am nañ mbégte lool àndaat ak yow. El Hadj Lamine Diagne ci diwaanu Ndar, suñu papa ju baax, fidèle auditeur bu RFM, ñu koy gërëm di ziar njaboot gi yëpp.
Setooy ni set set si sa bureau, ni set set si sa yaama, ni set set si sa.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. El Hadj Assane Gueye, di leen nuyu Futurs Médias, moom ci Mador.
Mador, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ci am mbégte rek déggante ak yow vraiment.
Jërëjëf waay.
Jaajëf ci programme bi daal.
Jërëjëf.
Waaw, liñ ciy wax rek mooy xam nga moom feebar bi mbas mi moom, defe naa ni dégg bu ñu ko jëfandikoo rek dañ ci mën a gën a mën a mucc. Rawatina nag bu dee dem ci ay mbooloo yu mënta ñàkk moom, sol sa yére yu jot yu set, ànd ak di raxasu, ànd ak sa masque, jëfandikoo sel. Waaw, tey déglu digle docteur, loolu daf ci am solo. Waaye état bi lépp lu mu war a def na ko. Am na ci yenn ndaje yoo xam ne mënul ñàkk ba mënul ñàkk, nañ ci sóoraale daal feebar bi di moytandiku daal. Waaw, ñaan jàmm, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ni bés dina ñëw, Américain yi am gis-gis yu bees, waa Russie gisee neneen, na xeex bi dafa metti. Ni bés Yàlla na ñëw, Africain yi ñépp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke. Ni bés besoo yi bees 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 seetlu naa ko. Du ma yokk di la dooleel.
Voilà, Ablaye Diop, ñu bala nga publicité, ñu ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal jàmm.
Modou Gueye Kër Massar, maa ngi lay ziar bu baax Gueye, di fàttali nit ñi rek ñu bañ a fàtte, bañ a relâché, moytu regroupement yeeg delloo buum ca boy boy ga, ndax yëf yi des na, waaye it mu bañ a tere ñuy fent di xalaat yoon yi nga xam ni mënees na kon ne dund ak moom gan gi taw a ñibbi. Bu ko defee rek xëy na sunu borom dina def jàmm, waaye ñu bañ a fàtte relâchement complet, ñu moytu ko. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ni ñu ko baaxoo ci kàttanu borom bi. 10 heures, Adja Awa Mbaye, Mamadou Mouhamed Ndiaye ak yéen ak le point ministère de la santé. Ginnaaw si xibaaru bëccëg si ak Babacar Fall ci wolof français, ngeen baal ma. 13 heures, Mamadou Mouhamed Ndiaye di leen jox ndaje incha allah ci sama bopp 15h30 seen émission yoon wi alxamis june. Tey ñu ngi ànd ak monsieur le premier ministre Abdoul Mbaye, jiite Alliance pour la citoyenneté et le travail, ACT. Ñu yendu ak jàmm.